العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara. Yaa ahamiyata cheikh ihduri lana bi haza almaxbari waltaatafi bi nazratin tati lana bi zafari. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di leen màggal. Incha allah ñu ñëwaat ak yéen ci seen dars lasraar musallas al-Ghazali al-Ghazali yu. Mbokki jullit yi, tey ñuy ñëw jàngaat lu am solo. Lii la ñuy jàng, kasra. Kasra gi moo sonal gaa yi lu bari. Xaatim bi moom lañ fi defoon, duggee woon ko 2000. 2000 lañ ko duggee woon. Yomas téléphone. 2000 lañ ko duggee. Léegi biñ ko duggee 2000, ñu maye ko. Yooyu sax defoon nañ ko, dama sonnaat ci explication yooyu. Léegi li sonal gaa yi mooy dama ni woon dañoo duggee 662, 663, 664, 665, 665, 667, ñu war a def 668, defuñu ko, ñu daal di def 670. Ñu def 670 lañ fi def. Li tax ñu tëb fii yëpp def ko 670, c'est parce que dafa am kasra. Kasra ci kër bii lay génnee, këru musallas bi. Dama ni woon duma ko expliquer, waaye comme que man maa jël décision yi, damay jàngale te Yàlla tax, ma ne naa leeral lépp. Septième kër gi toujours bu dee xaatim bi dafa am kasra, fi lay génnee. Léegi kasra bi, nan ngay xamee ne am na kasra? Maanaam bu fekkente ni da nga diviser, boo diviser ba pare mu daal di lay indi résultat. Par exemple tey boo diviser, boo ko diviser par 3, 188, noonu la, n'est-ce pas? Loolu la ñu amoon, 1288 lañ amoon. 1288 soo ko diviser par 3, daf lay jox 662. Ba pare daal di lay def fii, indil la fii ay chiffres, moo xam da laa indil 6 6 6 6 6 6 wala mu indil la nangam. Saa boo gisee mu def virgule bi ba pare indi yeneen chiffres yu bëri rek, xamal ne dafa am kasra, maanaam dafa tóol, dafa tóol. Alkasratu buñ ko waxee mooy lu tóol, loo xam dañ ko diviser ba pare mu des. Mu ngi mel ni ñu joxoon la ñett ne la séddale ko ñeenti nit. Par exemple ñett tey soo ko bëggee séddale ñeenti nit, faaw nga am ay fem, sinon du dem. Léegi nag séddale booba noona lii tóol, loolu la ñuy génnee fii. Nan lañ koy génnee? Yenn saay benn des, yenn saay ñaar des, ci yeneen xaatim yi yenn saay ñett des, yenn saay ñeent des. Chaque jour rek ak kasra bay am. Léegi nag fii dafa am kasra, te kasra bi deux la, maanaam kasra bi ñaar moo des. Ma jàngal leen yéen ñëpp ne leen musallas ñett bëriwul lum ci am, du am ñett. Musallas mënul am kasra ñett, c'est parce que kër yi ñett la, un ak deux lay am lu ëpp. Léegi dafa amoon kasra, kasra bi deux la, ñu dolli ko fii. Instant bi soo wàccee lii du mat. Gis naa ñu bëri, jot naa ci appel yu baree bari, jot naa ci ay message yu bari, ba ci commentaire yi feeñ na ci. Ñu bëri woo nañ ma. Ñeneen ñi ñoom duñu commentaire, ñoom dañuy préférer woote téléphone. Bu ko defee man maa ci sonn rek. Léegi jot naa appel yu bari, ñu bari di ci wax, ma ni finalement naa ko mujjee leeral. Lii kasra la, dafa am bërëbu kasra. Kasra bi nag moom la ñuy génnee fii. Léegi kasra bi nan lañ koy génnee? Mooy su fekkente ni xaatim bépp carré magique booy defar te xamoo fan ngay génnee kasra ba du baax. C'est parce que xaatim néew na luñ koy tëgg te du am kasra. Kasra nag daa bëri nuñ koy génnee. Am na ñoo xam ne ci miftaax bi ak mixlaaq bi lañ koy génnee, am na ñoo xam ne ci këri xaatim yi lañ koy génnee. Léegi kasra bi, musallas bii nag fii moom mooy baytul kasra. Xaaral ma bindal leen ko fii ngeen xam ko. Fii mooy kasra, maanaam septième kër bii moom mooy këru kasra bi. Saa bu kasra amee fi nga koy génne. Léegi kasra yenn saay mu nekk un, yenn saay mu nekk deux, ça dépend. Léegi nan ngay def ba xam kasra bi ñaata la? Yenn saay tamit ñu génnee ko ci beneen anam boo xam ne day ëpp un ak deux, day dem ba ay 14, ay 20, ay 15. Mais loolu ci yoonu musalasu tijaani la. Yoonu musalasu tijaani ci la ñuy génnee yooyu kasra. Waaye kasra bi boo diviser ba pare rek, su tàmbalee 6 jëm kaw, xamal ni kasra bi 2 la. Bu tàmbalee 7 jëm kaw, xamal ni kasra bi 2 la. Su tàmbalee 1 def ay virgule, xamal ni 1 la. Su tàmbalee 2 rek, jàppal ni kasra bi yéeg na ba 2. Léegi kon Kasra bi bu amee fii nga koy dolli. Léegi nag soo koy dolli nan ngay demee? Fii normalement 767, 768 moo ci topp, waaye doo def 768, da ngay def 768, 769, 770, nga xasaf lii bind fi 760, nga xasaf lii bind fi 770, carré bi door a mën a mat. Ndax kasara bi day jàpp ci ñetti kër yëpp, day ñëw fii, ñëw fii, ñëw fii. Instant bi boo deful 770, boo calculer carré bi du mat. Carré bi dafay tóol, day tóol ñaari yoon. Maanaam dañu amul jot ndax ndogu mu ngi waaj jot, te aussi tamit koor gi moom neexul di kiiwee. Ah, léegi mu kii de, dégg nga, loolu calculer woon nañ ko ba pare. Léegi yow mi may seetaan, xam-xam bi daf lay yitte. Léegi boo calculer lii 762, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70 du mat, day damm, doo génne 2000 yii. Mais soo fekkee da ngaa dugal kasra bi fii def 770, 771, 772, fii nii ci lay mate, ci ngay génnee 2000 mu mat sëkk. Kon lii nii moom mooy yoonu kasra. Faaw da ngeen koy jàng ba xam nan ngeen di génnee ci xaatim bi kasra bu ci amee. Préféré ma woon jàngale ko, waaye appel yi ma ci jot ak laaj yi franchement moo mujjee bari ba jéggi dayo. Comme que nag yitteel na leen te mënuma koo nëbbu, ma ni naa ko mottali. Lii nii moom moo desoon ci xaatim bi. Instant bi yow mi suivre Cheikh Bara Az-Zawhari, xam nga boo yoree chiffre nan ngay duggee xaatim. Ku la doon ñaan loolu tamit soo sàgganul war ngaa mën rëddal ko xaatim boo xamante ni xaatim bu normal la, xaatim bu jaar yoon la. Léegi nag li leen dese rek moom mooy ñu indiwaat ci kër yi. Këru zikar yi tamit kazalika dafa am këru 1 ak 2 ak 3 ak 4 ak 5. Dafa am ci yoon yoo xamante ni yoonu musallas lañ koy wax, maanaam da ngay boole ñetti kër nga zikar ko. Am ci yoon boo xam ne ñeenti kër ngay boole nga koy zikar. Am na fa am da ngay jël arsh, waaye loolu naa bàyyi ba beneen dars ma leeral ko. Dogu mu ngi waaj a jot franchement, te tamit temps amul. Léegi kon yoonu kasra rek laa ñëwoon tey pour leeral leen ko ci vidéo bi, ngeen xam ni lii buntu kasra la. Buntu kasra bi toujours daa war a génn ci xaatim bi, bu ci génnul rek xaatim bi du normal. Lii lañ leen doon leeralal, di sopp ngeen di j'aime tey partager tey abonné, di sàkku ngeen ñuy ñaanal Yàlla bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.